Audu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa mawala. Wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi topp seen télévision Mafatihul Bichri, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Muntaxa, di ñaan suñ borom mu yàgg fi loolu taan ak wér, di ziyaar Cheikh Ibrahim borom Darou Mouhty, njabootu Sëñ Tuubaa yëpp, ziyaar Sëñ Abul Baraka Cheikh Mamadou Fadel. Tey ñu ngi fii ci Ndaam, fekk si Serigne Moustapha, maam Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Serigne Cheikh Ndiaye Njare di borom xam-xam, di ko xam ne Yàlla da ko may xam-xam, mu di ci dimbale doomu aadama yi ci wàllu xam-xamam, ci mboolem soxla yi nga xamee ni ñu ngi koy am, moo xam ñi tawat la, moo xam ñi am aajo la, moo xam aajo ji lu mën a doon. Incha Allah dinañ ñëw ci détail yi. Moom boo ñëwee jokkoo ak moom, incha Allah sa xol dina sedd. Moom sëñ Cheikh Ndiaye Njare nag mi ngi nekk Cambérène 2 ca jumaa ja. Ajjuma dinay nekk fii Touba Daarul Quddus. Koo xam ne soxla nga ko, bëgg koo jot ci ay numérom, mën nga koo woo ci 78 475 27 82, 78 475 27 82, wala nga woo ko ci 76 367 57 98, 76 367 57 98. Kon sëñ Cheikh Ndiaye Njare mi ngi noonu, di borom xam-xam bu mag, di yëngutu ci wàllu ñaan, moo xam ku tawat la, moo xam ko am aajo la. Bu ñu ñëw ak moom ci waxtaan, dañ koy jox mu nuyoo, présenté wu. Bu ko defee ñu doog a ñëw nag ci waxtaan wi dëgg-dëgg. Bismillah, suñu Cheikh.
Billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu julleeti Yonent bi, sant su ñaar waajur, di ñaanal Cheikh Muntaxa Mbàkke Basiiru mu yàgg fi lool ànd ak wér. Di nuyu mbokk taalibe yëpp, di leen nuyu baax, di leen ziyaarwaat baax a baax, di leen baalu àq. Waaw, di fas yéene ñëwaat te waxtaan te xam-xam rek te wàllum lasaraar. Waaw, ñu ngi si waxtaan lépp loo xam ne saxal na doomu aadama yi, lépp danañ ko waxtaanee, incha Allah rabbi.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci nuyoo bu am solo boobu. Ñu fàttali leen sëñ Cheikh Ndiaye mi ngi bokk ci sëti sëñ Daaru Assane Ndiaye, waa Njare yi nga xamee ni ñëpp xam nañ leen ci wàllu lasraar ci seeni maam ba léegi, moom ci ñooñu la bokk. Ñu war a ñëw na ngir waxtaan ak moom ci ay tomb yu fasanti ko. La ci jiitu, sëñ Cheikh, mooy wàllu nopp. Wàllu nopp mel na ni da nga ciy yëngutu te gaa yi nit ñu baree bari dañuy soxlawoo wàllu woowu. Kon dañ lay jox rek nga détaillé ñu wàllu nopp mi nga xam ne noonu nga ciy yëngoo, incha Allah.
Waaw, wàllum nopp ñun dañu ngi si def ay ñaan, ñu ngi def ay ñaan yu mucc ay sax. Waaw, te bu dee tey ji ku bëgg jëkkër, incha Allah rabbi, suñ si déggante am na ñaan yoo xam ne suñ la ko defaree, Yàlla suñu borom dana si defal sutura. Waaw, bu dee jigéen, bu dee góor gu bëgg jabar tamit, incha Allah rabbi, suñ si déggante am na si yàq ñaan yoo xam ne suñ la ko defaree, Yàlla suñu borom dana si defal ak tawfiix ba nga am si ndam, ba nga am ko ni nga ko bëggee. Ndax bu dee loolu dong la, Yàlla suñu borom ñu ngi si suturaal, ñu ngi si ñaan yu bare, ñu baree bari ñu ngi leen si ñaanal, suñu borom dañu si dimbali, ñu siy jóge jaaree foofu am liñ bëgg, incha Allah. Yor nañ si ay secret yu wér-wér yoo xam ne képp kuñ si dégganteel, suñu kamtulaay kàttan danañ si def ba li nga man ba nga am ko na nga ko bëggee, incha Allah rabbi.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Kon mi ngi noonu, wàllu nopp, képp koo xam ne nga am koo bëgganteel te bëgg seen diggante Yàlla daganal ko, boo jaaree ci sëñ Cheikh, woo ko ci 78 475 27 82, incha Allah bu ngeen juboo rek Yàlla na la ko defal ni nga ko bëggee, incha Allah rabbi. Ni ngi noonu tam sëñ Cheikh, wàllu bayre, ndax bayre ku ne xam na ne moom itam am na solo lool ci mbir yi, ndax mbir looy yëngu lu ne te amoo ca bayre, mën nga caa bañ a am la nga bëgg. Te bayre mooy ñu xam la ci, di ci jëflante ak yow, ñëpp xam la ci. Loolu itam mel na ni sëñ Cheikh am na ci ak may. Moom itam dañ la jox nga wax ni nga ciy doxale ak ñi nga xamee ni ñooy clients yi.
Waaw, wàllum bayre ñu ngi si def ay ñaan, ñu ngi si def ay ñaan yu am solo solo. Tey jii bu dee danga nekk ci wàllum liggéey, moo xam jënd ak jaay ngay yëngu, wala lu su ma ne ay parking wala ay kër ak yooyu lépp nga bëgg kaa jaay, wala lépp loo sa loxo rek pour bëgg mu jar, incha Allah rabbi, yor nañ si ay cangaay yoo xam ne suñ la ko defaree, incha Allah rabbi, gën kaa yàgg du parce que suur la nga bëgg nga am ko. Waaw, bu dee wàllum pour bayre, pour nit ñi xam la, pour si yooyu yëpp, yor nañ si ay cangaay yoo xam ne suñ la ko defaree, foo bëgg sa tur àgg fa, dana fa àgg.
Te ñun bayre bi ñu si yor moom dafa ànd ak muslaay, ndax loo gis lu ne daanaka day ànd ak lu la aar ba pare. Ndax suñ la defaree bayre tamit mu jàpp la te amul muslaay tamit, yàggam yàggam day metti te yow. Waaw, kon nag nit ki bala nga kaa mën a defal loo xam ne turam day jàll, nga defal ko loo xam ne maam avant turam di jàll am na lu koy aar ba pare. Waaw, ndax bayre yi ñu si yor dana nekk bayre yoo xam ne bayre yu am doole la, du bayre caaxaan. Loo tax képp kun koy defar rek, il faut ngi defar la sa ay muslaay ba pare boo doog laa jox bayre bi. Waaw, yor nañ si bayre yu wér yoo xam ne noo ko bëggee rek ñu defal la ko, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh, mi ngi noonu. Kon bayre ni mu ko waxee, bayre ci wàllu njaay, moo xam looy jaay, moo xam da ngay jaay oto, moo xam da ngay jaay ay pàkk, moo xam da nga yor magasin di jaay, lu mu mën a doon, bayre da ci am solo lool, ndax dina tax du takki sa loxo, du lambo. Ku bañ a lambale daal, ñëwal seeti sëñ Cheikh Ndiaye Njare, seetu sëñ Daaru Assane Ndiaye bi, incha Allah li ngay jaay dina jar. Koo xam da ngaa bëgg nit ñi xam la itam, nga bëgg a siiw itam, incha Allah boo jokkoo ak moom, bu soobee Yàlla, moo xam jànkatu xasida nga, moo xam waxtaankat nga, moo xam mbërum làmb nga, moo xam footballeur la, loo mën a doon daal rek, te bëgg a siiw rek, bëgg ñu xam la rek, boobaa rek nekk koo xam ne ku siiw nga, nekk vedette, boobaa daal na nga ñëw ci moom. Bu ko defee moom, bu ngeen juboo rek, incha Allah di nga am li nga bëgg. Ni ki noonu itam am na jafe-jafe bu rëy boo xam ne dafa daj jamono ji kàpp, muy jigéen bu tëju, jigéen ak jigéen bu taxaw. Jigéen ñu bari fi ne nii, boo leen xoolee ñu ci bari am doom di leen a jafe lool. Loolu itam mel na ni suñu Cheikh dina def ay ñaan moom itam.
Bu dee jigéen gu tëj, ñu ngi si def ay ñaan. Bu dee daa taxaw taxawaaya pour bëgg am doom wala mosoo kaa am, incha Allah rabbi suñ si déggante suñ loolu dañ koy xool balan see mën a def dara, dañ kaa seet. Suñ ko seetee, bu dee lu ñu war a mën a ñaan, danañ ko ñaan, ndax doom dafa nekk loo xam ne de un mois ngay am, du 2 mois ngay am, te ku dul suñ borom mun kaa joxe. Waaye lu mu si mën doon, Yàlla suñ borom am na lu mu teg suñ loxo lu wér, loo xam ne suñ ko xoolee ba war la see mën a ñaanal, dana si ñaanal, te ñu ngi si am ay résultats yu baree bari. Waaw, ndax dafa toll jamono yoo xam ne wàllu mu am doom, parce que peut-être ni dana toll foo xam ne rab moo la koy yàqal, affaire saytaane ak yooyu, affaire ngelaw, lépp da lay dugg, lépp da lay day téye pour gàllankoor am doom. Am yu demee mën naa nekk góor gi ko xam ne moom moo ñàkk bañ a wér, am yu demee mën naa nekk ci jigéen ki. Waaye lu mu si mën doon, loolu tax ñu war kaa mën a xool, ndax loo gis lu ne dafa am aw yoon. Suñ xoolee yoon wi nag ba gis ko, ba gis buntu bi la ko mën a jaarle, incha Allah rabbi ndox du bàyyi yoon fan daan jaarle sa su ay moroomam ak ñooñ. Suñ ko signalé, yaa suñ borom mën na ko mën tawfiix ba mu am si bant, incha Allah.
Jërëjëf. Kon mi ngi noonu sëñ Cheikh, ci wàllu jigéen gu taxaw ak jigéen gu tëju. Jigéen gu tëju mooy ko xam ne mos am doom, di sëy te mosoo am doom. Kooku itam boo jokkoo ak moom, incha Allah, ni nga ko waxee, bu ko seetee ba gis ne lu ñu war a mën a ñaan la, boobaa dina la ci ñaanal, incha Allah nga am ci li nga bëgg. Bu dee góor itam goo xam ne mos am doom itam, moom itam war na koo seet, ndax rab itam mën naa jàpp góor ba du am doom, tawat itam mën na koo jàpp ba du mën a am doom. Bu ko defee kon góor ak jigéen ñoom ñëpp, ku ci ne comme ci doon rek, boo ñëwee sëñ Cheikh, incha Allah bu leen Yàlla di jubalee, mën nga daal di am li nga bëgg. Ni ko noonu jigéen ko taxaw mooy koo xam daana am doom waaye daa taxaw mënatut a am doom. Kooku itam bu ñëwee, bu ñu ko seetee, bu dee koo xam ne luñ war a faj la, am na yoo xam ne wàllu médecine la, waaye am na yoo xam ne wàllu ñaan la. Koo seetee ba gis ne lii wàllu ñaan la, wàllu lasaraar mën na koo dindi, boobaa incha Allah bu ngeen juboo mën na cee daal di taxaw ba nga am ci li nga bëgg. Ku mu ci mën a doon rek, da ngay woote ci ñaar numéro yi: 78 475 27 82 wala 76 367 57 98, jot sëñ Cheikh Ndiaye Njare, sëtub sëñ Daaru Assane Ndiaye bi, mu defal la li nga bëgg. Sëñ Cheikh day daa mel ni tudd ko léegi, waaye Bayre Ndiaye daal xam naa ne moom yittey askan wi la moom Bayre Ndiaye, ndax daal yor sa taabal wala yor sa bitik wala yor sa magasin, kenn dana la ñaata, loolu moom xaw naa doy waar. Léegi nag seeti sëñ Cheikh nag, boobaa yaakaar naa dina la mën a génn ci loolu.
Waaw, Bayre Njaay moom dafa am solo torop. Dafa nekk jamono, dafa nekk tolluwaay boo xam ne daanaka lépp looy dugg lu ne te amoo si bayre rek, daanaka moom la nga bëgg mën nga see bañ a am. Ndax bokk na ci la naan xorom di ci, ndax cin moom daanaka su amul xorom rek daanaka cafka ga mooy loolu. Waaw, loo tax lépp lu waay di def lu ne rek, il faut mbooloo seeg bayre, moo xam bayre bu mën a doon. Waaw, man nag damay defar ñetti façon yu bayre. Bu dee wàllum bayre njaay, dinaa ko defar. Bu dee wàllum bayre pour nit ñi bëgg la ak yooyu, nga am ko nit ñi, dinaa ko defar. Bu dee wàllum bayre boo xam ne pour danga téye dara di koy jaay, wala loo bëgg a jot ak yooyu, wala yow sa jëmm bon, dinaa ko defar. Waaye ñett yooyu yëpp mu si man doon, su mu la ko dee liggéeyal, dam la si defalaatal muslaay boo xam ne muslaay moo la koy aaral. Ndax bayre yooyu dafa nekk bayre yoo xam ne du bayre yoo xam ne bayre yu oyof la, bayre yu diis la. Loo tax képp koo xam ne soxla na ko rek, bala ma la kaa mën a defal ba pare, il faut ma def la ay cangaay yoo xam ne da lay aar ba pare, man nga doog ma wax bayre bi na nga ko bëggee, ma liggéeyal la ko. Incha Allah rabbi da nga ko am na nga ko bëggee, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh, lu am solo sax muy wàllu muslaay bi.
Nga bayre moom mooy ubbi bunt yi nit ñi ñëw. Bu nit ñi ñëw nag, da ngaa war a wut loo xam ne moo lay aar ci nit ñi. Bu ko defee nit ñi seen làmmeñ yi, seen cat yi, seen bët bu aay li daal dafa bari ay lor, dafa bari ay lor ak ñu iñaan yi nga xamee ne dañ lay jéemal boo commencé siiw. Yooyu yëpp nag day am solo. Kon boo amee bayre itam nga boole ci nag muslaay. Mais mel ni nga ubbi bunt, boo ubbi bunt bi nag daa war a wut loo xam ne moo lay aar sa diggante ak nit ñi ngir boo accès ñu bañ laa lor. Am na beneen loo xam ne itam yittee ndaw ñi la, muy wàllu tukki. Wàllu tukki moom fi ne ndaw loo gis ñu ci bari fi ne nii, boo leen laajee liñ bëgg mooy génn dëkk bi. Te nag ay ñaan da ci am solo, ndax dem ñaan visa rek dem aéroport loolu baax na lool, waaye nag nga wutaale ci ay muslaay yoo xam ne itam na la dimbalee ba la nga ko bëgg nga amee ko noonu itam day am solo. Loolu itam day mel ni sëñ Cheikh dina ci lijjanti, moo xam kuy lijjanti ay kayit la bëgg a tukki, ku mën a doon rek bu jokkoo ak yow incha allah di nga ko defal ni mu ko bëggee. Moom wàllu woowu itam faalu nga wax ci ak ñi nga xam ne ñooy mbokki téléspectateurs yi.
Naa wàllum tukki naa si sawar wax loolu moom bari na loo xam ne maa ngi si ñaanal ñu baree bari. Képp koo xam ne tey daa nekk Sénégal pour bëgg a tukki, pour ma ñaanal la si moom, il faut nga am passeport. Waaw, soo amee passeport moom, soo diggee maam ambassade boo mën a dem ak pays boo mën a bëgg pour nga tukki ji fa, su ma téyee passeport bi, incha allah rabbi, lépp li ma war a def naa ko si def, dinaa la ñaanal. Te soo demee, yaakaar naa sa xaalis du fa des, da nga am say kayit na nga ko bëggee ak fépp fooy mën a dem. Waaw, ndax tukki moom du teeg ne da ngay dem rek da ngay dem rek am fa ay kayit. Waaw, ni ndax nit ki moom suy dugg dara, il faut mu duggaale ci dara moo tax mu mën faa am dara. Waaye képp ku ma si mën a ñaanal, incha allah rabbi, suñ borom dana si jàppale ba nga am ko. Waaye képp ku ma si ñaanal, bala ma laa ñaanal, il faut nga am passeport, ndax li may ñaan ci passeport bi lay jaaree, incha allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh, loolu moom yu am solo la, muy wàllu tukki, ndax moom ni ma ko waxee léegi jafe-jafe bu rëy a rëy la. Ndaw ñu bari ñu ngi lekk seen xaalis ci loolu, dem lijjanti say kayit, jox ma nangam ma yóbbu la. Yooyu am na solo lool, waaye nag di ci boole waale itam nag wàllu yi te am solo di jëfandikoo zahir ak baatin daal. Àdduna noonu la, da ngay jëfandikoo zahir di jëfandikoo baatin. Zahir si mooy nga jàpp ci sabab yi, baatin bi mooy nga boole ci waale ay ñaan nag. Ginnaaw loolu tam mel na ni wàllu tawat yi, xam nga ndoxum siti lu sonal askan wi ak hémorroïde moom lu sonal askan wi la, daanaka koo gis ñaare rek ma ngi koy jàmbat. Loolu tam mel na ni am nga ci ay saafara.
Waaw, suñu seex na loolu question boobu naa sawar tontu. Hémorroïde moom yàlla dafa dogal ne wax dëgg yàlla jox na ma si garab gu wér a wér a wér yoo xam ne moom gisuma sëriñ boo xam ne am na garab, am na am tànn na ma garab goo xam ne am naa ko, am lii la ma ko garabam li ma si am sama amu ko. Waaw, ndax garab goo moom nekk na garab goo xam ne garab gu wér la, te menn magu njare moo ma ko jox, te ñëpp ku ma koy jox ku ne yaa ngi si gis ak tene. Yaakaar naa ñi ma ko jot a jox ñu ne dañu ñëwaat ci man di may ñaanloo, waaye lan du hémorroïde lan may ñaanloo, laneen laa leen ñaanloo. Moo xam hémorroïde ba am picc bu génn bi ak bu génnut bi, képp ku ma ko jox rek, incha allah rabbi, yàlla suñu borom dañ la suturaal ba mu dañ ak jàmm. Waaw, te dañ bi dañ du ñëwaat, ndax hémorroïde am ñoo xam ne dañ lay defar traitement, suñ la ko joxee mën naa calmer balaa am un an day commencé ñëwaat. Te bii moom da lay din ba mu set wicc. Même bu dee ndoxum siti mi rek, ñoom ñaar ñoo yem. Li nekk te hémorroïde bi moo nekk te garabu ndoxum siti mi. Ndoxum siti mi dafa nekk jàngoro boo xam ne baaxut, dafa day rey nit, day dofloo. Ndax ndoxum siti tey su la jàppee day yàq sa yaram bi, da ngay gis ni muy changé sa yaram bi, day jaxase sa xel mi, da ngay dem ba nga xam ne yow maam sax doo nekk, dalay yàq lu bari, mu lay indil ay feebar, ay jàngoro yu sew saan yu metti ba nga xam ba mu ëpp doole. Tam hémorroïde boobu ngay seen noonu ti ndoxum siti lay jógee. Ndoxum siti tey soo ko amee fajoo ko, day dem ba hémorroïde bi ñëw. Hémorroïde bi tamit tey soo demee ba fajoo ko, day dem ba yëg sa xol bi, moo lay waral mu indi la cancer. Moom ay picc yooyu, ndax hémorroïde day sëq, picc bi nekk te suuf day amaat yeneen yu nekkaat ci biir, moom moo lay jàpp topp topp buti di baag ci xol bi, te loolu day dem ba jural la cancer. Te cancer moom daanaka moom mook dee sorewuñu, ndax nekkul feebar bu baax. Waaye képp koo xam ne ñaanal naa la si, incha allah rabbi, ñaan naa yàlla fa ma ko daan jàll say morom ma jaar la ko ba lépp na nga ko bëggee nga am ko, incha allah rabbi. Yor naa si garab yu wér-wér, képp ku mu si déggantee rek mën na la see defal ay ñaan yu taw féexe.
Ma fàttali ne ñi nga ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye Njare ba léegi. Serigne Cheikh Ndiaye Njare, surtout Serigne Darou Assane Ndiaye bi, adresse am mooy Cambérène 2 ci jumaa ji. Ajjuma ju jot mi ngi nekk fii Touba Darou Khoudoss. Ay numéro téléphone am 78 475 27 82 wala 76 367 57 98. Moom Serigne Cheikh Ndiaye Njare, ni mu ko waxee, di yëngatu ci lasraar, ni ko ay maamam, ni mu ko donnoo ci ay maamam, doon ko ci ay waajuram. Moom nag ci wàllu ñaan la yëngu ak wàllu faj. Am yeneen jàngoro yoo xamante moom Sëñ Cheikh dina ko faj, lu mel ni diabète ak tension.
Moom itam tawat ju yaatu la ju tasaaroo ci dëkk bi lool, mag ñu bari di ko jàmbat. Moom itam mel leen sëñ Cheikh am na ci saafara.
Waaw, suñu si naa jabar daan ko faj, yor nañ si ay garab yu taw féexe. Jabet daan ko faj, tension daan ko faj, lépp ñu ngi koy boole alxuraan buñ composé sunguf. Incha allah rabbi, képp koo xam ne Yàlla sun borom jotal ñu ba déggante si na nga ko bëggee, dana la ko si ñaanle. Yooyu tamit bokk na ci secret yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci secret meenu magum jare. Lu wér a wér la loo xam ne ñu ngi siy faj ñu bari, Yàlla suñu borom ñu ngi si suturaal, ñu ngi siy faj ñu bari, ñu ngi siy am ndam. Waaw, ndax jabet bokk na ci loo xam ne daanaka su la xasee ba dar rek daanaka da lay téye, bokk na ci loo xam ne da lay gaare. Waaw, tension moom tamit, comme ni ma ko waxee woon sànq, moom tamit deegu ndaw la, daanaka nu la dikkee noonu la rek mën na laa ëpp doole. Waaw, loo tax loolu lépp loo xam ne rek mi ngi ci yooyu yi ma si wax yëpp, incha allah rabbi, képp koo xam ne jokkoo nan si na nga wax nga expliqué ko na nga ko bëggee, nga ñaanlee ko incha allah. Ndax Yàlla suñu borom ñu ngi si defal ay sutura te ñu ngi siy fajal ñu baree bari ñoo xam ne macha allah ñu ngi leen si dimbale bu baax a baax. Am nañ si yàqi ne képp kuñ si ñaanal rek dana si am ndam incha allah rabbi.
Jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Ba léegi itam asma itam tawat la joo xam ne tawat la ju doy waar joo xam ne bari na ñum sonal lool, rawat na ci nawet bi bu xiinee ak xeet yu mel noonu. Moom itam mel na ni am nga ci ay saafara moom asma moomu, moom itam nga defal ci ay leeral yi nga xamee ne ñoom ñooy seetaan.
Waaw, asma tamit bokk na ci feebar yoo xam ne wax dëgg Yàlla isaa bi bari na trop, bari na trop. Maam nit ñi maam munoo xool nit ñett ba ñeent ak gisoo kenn kum dal. Te bokk na ci nga xam ne tamit gone léegi la si la gën a bon, ndax su la jàppee day téye sa yaram, téye sa dënn bi, nga gis ni mu lay sëqaloo, di lay indi ay yëngatu yu méttee metti. Moom tamit bokk na ci yoo xam ne yor nañ si ay ñaan yoo xam ne képp incha allah rabbi, képp kun si defar ay ñaan rek da nga taneeg jàmm incha allah rabbi. Ndax ñi ngi siy faj ñu bari. Moom tamit ma fàttali leen tamit moom asma bi tamit traitement gën kaa yàgg du passé 7 fan. Waaw, 7 fan incha allah rabbi, loolu mooy tere bi. Képp kun ko si defar rek da nga ko am na nga ko bëggee ba nga taneeg jàmm incha allah.
Waa kay, jërëjëf sëñ Cheikh ci leeral yooyu. Ba tey itam ñi nga xamee ne dañuy wa maam yëngu ci wàllu sport, lu mel ni ñuy bëre, nga xam ne ni làmb ji moom dafa nax lool te bari ay bagages. Mel na ni itam ñooñu itam buñ jokkoo ak sëñ Cheikh, ku ci am combat boo jokkoo ak moom incha allah Yàlla mën laa dimbali ba nga am ci ndam. Kon ñi nga xam ne ñooy mbër yi itam, ñoom itam daa mel ni am nga fooy jaar ak ñoom.
Waaw, suñu Cheikh naa laaj boobu naa sawar a tontu. Bu dee wàllum samp la moom, pour bëre wala pour football wala pour falu, yooyu yëpp ku mu si man doon incha allah rabbi, suñ si déggantee rek mën na si defal ay ñaan. Bu dee wàllum bëre moom, moo xam mbër mu ndaw mee mu mag mi, waaw, am na lu ñuy sa ngemb suñ ko si liggéeyee boobu ngemb moom dootu tàq suus. Waaw, wala kala ne tàqal suus ku repp lay doon. Waaw, man yam yan yoon si ay liggéey macha allah yoo xam ne képp kun si ñaan rek mën nga si am li nga bëgg incha allah. Waaw, ba si football, ba si foo bëgg a àgg rek ci loo lépp loo xam ne da nga si yëngatu rek pour nga am ko rek mën na la see samp incha allah rabbi.
Waa kay, jërëjëf sëñ Cheikh. Kon ñi yëngu ci wàllu sport, sëñ Cheikh a ngi noonu, sëtub sëñ Daaru Assane Ndiaye bi. Ay numéro téléphone am wax naa ko léegi: 78 475 27 82, 76 367 57 98. Ngeen jokkoo ak moom rek incha allah di ngeen ko am ni ngeen ko bëggee bu ngeen juboo. Mu des nag wàllu istixaar, wàllu listixaar ak wàllu seet. Kon xam ne nit ñi moom ku ne bëgg ngaa xam booy dugg ci mbir nga xam ni muy demee, xam foo koy jaar, xam sarax ya nga war a génn yépp, te loolu listixaar moo la ko may ak wàllu seet. Sëñ Seex itam daa mel ni day yëngu ci wàllu googu, loo ciy wax wala maa ñi nga xam ñoom ñoo ñuy seetaan?
Waaw, suñu seetaan wàllum listixaar daan ko def. Waaw, listixaar tamit bokk na ci loo xam ne wax dëgg Yàlla bokk na sunu gëstu ak liñ gën a mën a jàng, bokk na ci nga xam ne si moom lañ gën a mën a jàng, si leen suñu xam-xam, si leen liñ njëkk a gëstu si la bokk. Képp koo xam ne yaa ngi Sénégal ak fooy mën di nekk ti monde bi rek, suñ si déggante nga teew nga ñàkk a teew, mën na laa seetal wax la sa biir sa bitti. Waaw, loolu tamit bokk na ci loo xam ne wax dëgg Yàlla macha allah suñu borom defal ñu si ak tawfiix bu baax. Yaakaar naa bokk na ci li nga xam ne tamit wax dëgg Yàlla maa ngi si sant Yàlla bu baax a baax, ndax gisuma ku ma si sut, gisuma ku ma si man tamit. Waaw, lépp lu mu la wax suba ba ngoon mën ngaa bind téere. Waaw, ñu ngi si sant Yàlla bu baax. Képp koo xam ne maam am li saxaar yitteel na la wala lépp loo bëgg a xoolu rek muy ren ba déwén, suñ si déggante incha allah rabbi dana ko xoole na nga ko bëggee.
Incha Allah.
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh ci développement bu am solo boobu nga def ci laaj yi, macha Allah, yëpp leer na. Des na itam jafe-jafe yoon, ku am jafe-jafe yoon, ku am jafe-jafe ci wàllu yoon wala ñu tëj ko kaso, loolu itam dañ mel ni sëñ Cheikh dina ci ñaan. Loolu itam dañ lay jox bu ko defee nga leeral ci askan wi ni ñu ciy jëflante ak ñoom.
Waaw, suñu Cheikh nag loolu dana si faral def ay ñaan. Képp koo xam ne danga am wàllum jafe-jafe pour yoon, waaw, moo xam ngi àtte la wala ngi ñàkk laa àtte wala ngi àtte la ba pare ba tëj la, incha Allah rabbi yor nañ si ay ñaan yoo xam ne képp kun ko defal, incha Allah rabbi da nga féex, danañ libéré. Bu dee àtteegun la moom, incha Allah rabbi ay àtte yow dafa àgg, suñ la ñaan le saw yoon dana leer naañ ba fa nga naroon dugg doo fa dugg. Waaw, bu dee dañ laa xas ba àtte ne ba tëj la, incha Allah rabbi suñ la si defalee ay ñaan, yor nañ si sekk yoo xam ne suñ la si ñaanlee, incha Allah rabbi balaa yàgg da nga am libertement boo xam ne da fa nga nekk da nga fa génn. Waaw, ñu si sant Yàlla baax. Képp koo xam ne tamit yoon dalay topp pour teg la loxo, incha Allah rabbi yor na si ndomba yoo xam ne suñ la ko defalee loolu moom doo yaa fii ba abadan duñ la teg loxo. Waaw, yor na si ñaan yoo xam ne tamit yor na si geneen ndomb goo xam ne tamit képp koo xam ne defal nañ la ko wàllum yoon moom doo fa jaar. Waaw, wàllum yoon doo fa jaar ak looy mën di def tamit moom yoon du la mës a teg loxo. Waaw, yor na si ay ñaan yu wér-wér yoo xam ne képp kun ko defal rek, incha Allah rabbi danga si am ndam, danga ko am na nga ko bëggee.
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh mi ngi noonu, sëñ Cheikh Ndiaye Njare ci leeral yu am solo yi mi ngi noonu. Kon képp ko am jafe-jafe ak wàllu yoon wala nga ne ci ñu am jafe-jafe bañ tëj la kaso, moo xam àtte nañ la wala àtte wuñ la, lépp rek nga jokkoo moom ci numéro yi 78 475 27 82. Sëñ Cheikh, ci wàllu liggéey moom itam jafe-jafe bu rëy la, moo xam kuñ liggéey wala kuñ takk xala wala kuñ sànni kort wala xeet yu bon, liggéey yu bon yooyu daal, kuñ ko def itam mel na ni sëñ Cheikh am na ci ay saafara moom itam.
Waaw, si Cheikh naa wàllum liggéey dana si def ay ñaan. Képp koo xam ne dañ laa liggéey, moo xam ngi korto wala ngi takk la xala wala ngi téye sa yaram, su ngi téye sa yaram ba la nga bëgg mënoo ko am, ndax liggéey dafa bari ay façon. Du question nit ki dañ lay liggéey rek pour yàq la. Mën nañ laa liggéey ngay wër, ngay bëgg dara, ngi liggéey la ba nga xam ne loolu doo ko mën a am, wala ngay dugg ci dara ngi liggéey ba nga xam ne loolu du mën a sotti, ndax liggéey dafa bari ay façon, leen lu ne ak la tax ngi la see liggéey. Waaye lépp lu mu si mën doon, côté bu ne bu ñu la si liggéey lu ne suñ si yëgantee nga ñëw fi, nga jege ma ak nga ñàkk maa jege, incha Allah rabbi yor nañ si ay ñaan yoo xam ne suñ la ko defaree da lépp lu la defoon day toj. Yor nañ si fas goo xam ne tamit incha Allah rabbi suñ la ko defaree, ndax lu bon moom lu bon rek la, suñ la ko defaree fas goo soo ko takkee, képp ku la liggéeyoon su day torox ba faaw, te li muy def loolu moo si gën a tuuti. Incha Allah rabbi yor na si ay ñaan yoo xam daal képp koo xam ne defaral nañ ko na nga ko bëggee da nga ko amee, incha Allah rabbi. Moo xam kun kort wala kun takk xala wala liggéey bi nu mu mën a ñëwee te yow suñ la ko defee, incha Allah danañ ko dindi. Waaw, bu dee da ngaa sori yenn sori yi nag, mën na laa dugal lu mën a saaro xalbatu. Waaw, suñ la ko dugalee gën kaa yàgg juróom-ñaar guddi lay doon. Suñ la si defaree ay ñaan, lépp lépp lu nekk sa yaram danañ ko dindi ba mu set wecc, incha Allah rabbi.
Waa kay, jërëjëf sëñ Cheikh, mi ngi noonu. Kon képp koo xam ne da ngay ci sa bopp lu mel nii luñ la def la, bu ko seetee ba xam ne luñ la def la, incha Allah buñ ci jëflantee Yàlla mën na la cee dimbale, incha Allah. Bu dee wàllu dugg xalwa itam, ni mu ko waxee itam, képp koo xam ne soxla woon ko itam, moom itam mën na laa duggal xalwa bu ngeen juboo, incha Allah. Kon xam naa dañ koy jox rek mu indi kàddoom yu mujj, te liñ ko laajul rek te mu bëgg koo dolli ci waxtaan wi, bu ko defee mu dolli ko ci. Sëñ Cheikh, kon bismillah.
Waaw, sëñ Cheikh, ñu lay sant bu baax di lay gërëm. Macha Allah, waxtaan am na solo. Te ñu ngi fi doon waxtaan wàllum lasaraar, li fi waxtaan wàllu xam-xam. Waaw, te liñ fi ñaan na bëgg nañ képp koo xam ne dégg nga ko rek am nga si njariñ rek, incha Allah rabbi ngi defal sa ay ñaar, Yàlla bu sa yaakaar tas. Xam naa liñ bëgg a wax sax lépp xëjut ci émission bi. Waaw, dañ koy tënk rek. Waaw, waaye xam naa lépp luy jafe-jafe daal ak lépp loo xam ne Yàlla suñu borom mi ñu si suturaal, képp kun si déggantee rek man nga wax ñu na nga ko bëggee rek, man la see defal ay ñaan yoo xam ba nga am li nga bëgg. Waaw, di wàllum lii tamit dana si ñaan woo xam ne tey nit ki dafa lekk ñam bu bon ak yooyu noonu, wala lu su mën ay biir yu metti ak comme xeet yooyu, loolu tamit incha Allah rabbi danaan si ñaan. Képp koo xam ne dafa am lu nekk sa yaram nga koy sentir, moo xam nga lekk loo xam ne waroo kaa lekk, wala am nga mi am mettitu bëñ wala bopp, feebar yooyu dafa nekk feebar yoo xam ne baaxul te dafa bari. Yooyu yëpp Yàlla suñu borom jox nañ si ak may goo xam ne ñu ngi si def ay ñaan yu wér a wér. Waaw, képp koo xam ne daal li ñu si wax ni yitteel na la, incha Allah rabbi suñ si déggantee Dana la defal ay ñaan. Liñ fi man rek lan fi wax, luñ mënut waxuñu ko fi. Waaw, ndax nit ki su dee def lim man rek lay wax. Waaw, lépp loo xam ne wax nañ ko fi suñ liggéey la, luñ fi waxut du suñ liggéey. Waaw, lépp loo xam ne tamit wax nañ ko fi, Yàlla na am njariñ te yéen. Waaw, képp koo xam ne déggante nañ si, Yàlla suñu borom boole ma ñaanal la ñu juboo ba nga am li nga bëgg, incha Allah bi. Yàlla mooy may, mooy def, mooy dindi, te ñaan naa Yàlla su ma defee mu jël, incha Allah. Jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf. Mi ngi noonu kon, bari na ay tomb yu mu fi waxtaanee ak ñun, bokk na ci wàllu nopp, wàllu bayre, moo xam bayre njaay la, xam bayre place la, moo xam bayre ku bëgg a siiw, jigéen bu tëju ak jigéen bu taxaw, ku mus a am doom te bëgg a am doom, ak ku am doom ba mu yàgg mu taxaw. Ni ko noonu jigéen gu bëgg a sëy te amul borom kër, góor gu bëgg a sëy te mu am soxna, yooyu yëpp sëñ Cheikh di ci ñaan. Ni ko noonu bayre njaay ak ku bëgg a siiw di ciy ñaan, ku bëgg a tukki di lijjanti ay kayit, boo jokkoo ak moom incha Allah Yàlla mën laa defal li nga bëgg ca loolee. Ni ko noonu ku bëgg a falu, ñu dee samp, moo xam ku bëgg a falu la, moo xam kuy def sport bëgg a am ndam, moo xam làmb la, moo xam football ak lu mën a doon rek, ak lu mën a doon rek, bu ñëwee sëñ Cheikh mën na la daal di defaral li nga bëgg incha Allah. Ni ki noonu tam noonu lay yëngatoo ci wàllu faj, lu mel ni ndoxum siti, lu mel ni hémorroïde, lu mel ni asthme, lu mel ni diabète, tension, yooyu yëpp ku ko amee boo ñëwee sëñ Cheikh incha Allah bu leen Yàlla jubalee di nga tàggoo ak moom. Ni ki noonu tam wàllu liggéey, lépp loo xam ne wàllu liggéey la, moo xam liggéey yu bën yi mooy lu mel ni wàllu takk xala, lu mel ni liggéey jàpp sa yaram nga tawat, wala di yàq sab liggéey, doo mën a am dara, wala doo foo nekk doo fa toog ak yu mel noonu. Ni ko noonu sànni korte, ñoom dañuy sànniwaati korte, yu mel noonu, lu mu ci mën a am rek boo ñëwee sëñ Cheikh incha Allah dina ci jëflante ak yow ba sa xol sedd. Ni ko noonu wàllu seet ak wàllu listixaar itam noonu la ci mel. Bu ko defee képp koo xam ne yi mu tudd yëpp nii aajowoo nga ko, wool sëñ Cheikh Ndiaye Njare, maanaam sëtub sëñ Daaru Assane Ndiaye bii, ci numéro yi 78 475 27 82 wala 76 367 51 98. Moom nag adresse am mooy Cambérène 2 ci jumaa ji. Bu dee Touba la ak li ko wër, ajjuma la fi nekk ci Daaru Xuddoos. Ku bëgg a dem ci moom nga woo ko ci numéro yi incha Allah, fu mu nekk nga fekk ko fa. Sëñ Cheikh, kon ñu ngi sant baax di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.